Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Tey ba ñuy amal installation wu 15e législatif biir Assemblée nationale bu Sénégal, waa parti bii di Pastef ci njiitalu président Ousmane Sonko dal dinañuy jël kookee di El Malick Ndiaye, nekkoon ministre du transport et des infrastructures terrestres, dal di koy tabb président de l'Assemblée nationale. Jëfinu waa parti bii di Pastef nag bettut ñu bëree bëri ci réew mi di Sénégal, ndax kookee di El Malick Ndiaye moom moo nekkoon numéro 3 ci biir parti boobee. Ndax kii di président Ousmane Sonko moom moo nekkoon numéro 1, Birame Souleye Diop nekk numéro 2, kookee di El Malick Ndiaye nekkoon numéro 3 ci biir parti boobee di Pastef. Donc kookee di El Malick Ndiaye moom mooy président de l'Assemblée nationale bu bees ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw kookee di El Malick Ndiaye, kii di président Ousmane Sonko moom daal dinay présenté lettre de démission biir Assemblée nationale. Ba ku topp ci moom di suppléant di Mamadou Abdoul Wane daal di koy remplacer biir Assemblée nationale. Ginnaaw kookee di président Ousmane Sonko, kii di Momar Talla Ndao di secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement, kookee tamit daal dinay présenté lettre de démission biir Assemblée nationale ngir suppléant boobee di Abdoulaye Thomas Faye mi nga xam ne daa bokkoon ci détenu politique yi, daal di koy remplacer biir Assemblée nationale. Ginnaaw ba waa parti bii di Pastef, kookee di Barthélémy Dias nekkoon tête de liste ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu, tey ginnaaw bañ daan amal installation 15e législative bi, kookee di Barthélémy Dias deful woon teew biir Assemblée nationale. Lu sabab nag kookee di Barthélémy Dias di tête de liste ci coalition Sàmm Sa Kàddu ñëwul woon moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias tey dafa demoon foofee ca Saint-Louis ngir teewee procès garde du corps mi ñu tegoon loxo ci biir campagne électorale yi, ginnaaw ba ñooñee songee woon ay partisans wu Pastef foofee ca Saint-Louis ci marché bi ñu dippee marché Thior. Ginnaaw kookee di Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom mi nga xam ne moom moo nekkoon deuxième ci coalition buñ bokkoon te muy Sàmm Sa Kàddu, kookee di Anta Babacar Ngom daal dinay jël yoonu boppam biir Assemblée nationale. Ndax kookee di Anta Babacar Ngom, ginnaaw ba ko groupe parlementaire bu nekk ci opposition bi proposé ngir mu daal di bokk foofee, kii di Anta Babacar Ngom dafa daal di bañ li ni mel ba noppi daal di nekk akub député non inscrit, maanaam bokkul ci opposition bi waaye tamit bokkul ci gouvernement bi, ndax ne moom bépp projet de loi bu muy voté day fekk mu daal di méngoog bëgg-bëggu askan wi, donc du ci xool gouvernement bi waaye itamit du ci xool opposition bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbow mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu groupe parlementaire boobee di Benno Bokk Yaakaar daal dinay jox place am kookee di Aïssata Tall Sall, ancien ministre de la justice, ngir kookee daal di nekk njiitalu groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal biir Assemblée nationale. Waaye tamit kii di Djimo Souaré moom mooy daal di nekk vice président jëmale ko ci kookee di Aïssata Tall Sall ci groupe parlementaire boobee di Takku Wallu Sénégal. Waaye tamit ngir waa coalition boobee di Takku Wallu Sénégal daal di samp seen groupe parlementaire bi, kookee di Abdou Karim Sall dasee daal di jàpp, daal di ñëw daal di inscrire ci groupe parlementaire boobee. Ci fàttali rek, kookee di Abdou Karim Sall moom kese moom moo demoon ci élection législative yi ak propre listam, te lu sabab mu daal di ñëw biir Assemblée nationale moom mooy aku prix fort reste. Kookee di Abdou Karim Sall tamit nekkoon na fi ancien ministre ci régime kookee di président Macky Sall. Waaye tamit kookee di Farba Ngom moom mooy huitième vice président bu Assemblée nationale ci 15e législative bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Madior Fall nekkoon fi ancien ministre de la justice ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kookee di Aïssata Tall Sall yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne loi d'amnistie bi kenn mënu ko abroger ci réew mi di Sénégal, kookee di Ismaïla Madior Fall yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kookee di Ismaïla Madior Fall ne ci lu jëm ci abrogation loi d'amnistie bi, ku nekk ci réewu Sénégal bu la neexee nga génn daal.
Daal di ciy joxe sa xalaat. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci article 97 bu constitution ci réewu Sénégal, ne article boobee moom mooy président de la République avant muy daal di amal dara te mu daal di concerner opinion nationale bi, mu daal di consulter waa Conseil constitutionnel ngir ñooñee daal di koy jox seen avis ba noppi, kookee soog a daal di jël akub décision jëmale ko ci li ni mel. Te ne lu leer ba am moom mooy ko ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye, di président kullu sénégalais, balaa mooy dugal projet de loi jëmale ko ci abrogation loi d'amnistie bi, ne dina daal di bind waa Conseil constitutionnel ngir ñooñee daal di koy wax ndax am na droit waaw wala déet daal di abroger loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. Donc ne si lu jëm ci abrogation loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal, ci kenn rek la dépendre, te muy waa Conseil constitutionnel. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye, bis bu bindee waa Conseil constitutionnel, ñooñee dinañ ko daal di tontu, daal di koy xamal waaw wala déet ndax mën naa abroger loi d'amnistie bi wala ndax kookee di président Bassirou Diomaye Faye mënu ko abroger, da koy daal di annuler. Ne li ni mel waa Conseil constitutionnel rek ñoom ñoo ko mën a dogal ci réew mi di Sénégal, te président Bassirou Diomaye Faye rek moom moo am prérogative daal di leen di bind, daal di leen di laaj ngir ñooñee tamit daal di koy tontu ci akub opinion bu précis. Ginnaaw li ni mel, sa réewu capitaine Doumbouya te muy Guinée Conakry, amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante ay supporters ak ay takk der ba li ni mel daal di sabab ñu bëree bëri daal di fay ñàkk seen bakkan. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne dañ fa organiser woon akub tournoi de football. Ci biir tournoi de football boobee nag, final bi démb lañ ko doon jouer ci stade Zénékoré. Match boobee nag da doon jaar ci diggante équipe bi ñu dippee Zérékoré ak équipe bi ñu dippee Labé. Ginnaaw ba match boobee tàmbalee nag, équipe bi ñu dippee Labé mi nga xam ne moom moo fekkee woon équipe boobee di Zérékoré dafa amoon akub penalty. Ginnaaw ba arbitre bi sifflé penalty boobee nag, supporteru Zérékoré yi nga xam ne ñoom ñooy recevoir match bi dañoo wàccoon ci tribune bi daal di wax ne penalty boobee arbitre bi daal di sifflé kenn du ko fa dóoree. Li ni mel nag moom moo sabab takk der yu teewe woon foofee ci final ba ngir daal di sécuriser final boobee daal di tirer ay lacrymogène ci biir stade bi ngir supporteru Zérékoré yi daal di génn foofee. Li ni mel nag moom moo sabab supporteru Zérékoré yi tamit jëloon ay xeer di doon sàndanteeg takk der yi. Ginnaaw ba jàppante boobee dooree nag, yeneen supporters yi dañoo bëggoon coûte que coûte daal di génn ci stade boobee, te stade boobee benn porte rek moom moo fa daal di am. Ci bu ñëpp dawandoo daal di songu porte bi nag, daa amoon ñi nga xam ne dañoo daan woon ci suuf, ñi ca des di leen di daal di jéggi. Ginnaaw ba incident boobee passé nag, am na ñu bëri ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Li ni mel moom moo sabab kookee di capitaine Doumbouya daal di génn daal di xamal Guinéen yi que ne dinañ amal ak commission d'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir lépp lu fa xewoon mu daal di leer.